Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir leen defal ajjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër. Noo ngi ci sóoratu Addaariyaat, noo ngi ci aaya 43 jàpp 44. Waaye li ñu koy baax di defe mooy jàng al aaya, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki, te jégglu ci baat bu naqari bi. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Wa fi thamuuda is qiila lahum tamattacuu xatta xiin fa ataw an amri rabbihim fa axazathum alsaa'iqatu wa hum yansuruun fama stataacuu min qiyaamin wa ma kaanuu muntasiriin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuulul kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati safii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Noo ngi ci suuratu Addaariyaat, noo ngi toll ci aaya 48. Ngeen baal ma, 43. Borom bi subhaanahu wa taala di junju benn xissa boo xam ne ci xissa si Quraan yi la bokk, muy xissab Thamuud, ginnaaw bi ñu nettalee xissab Saalix wala boo xissa xawmu Aad. Tey day ñëw ci beneen xissa, ngi jëm ci Thamuud. Nee nañu Thamuud ay nit lañ ñoo xam ne ñoom ay bokk lañ ci Aad. Am nañu wax sax ne Thamuud tur la ci kenn ca ñoom. Waaw, am na ñu ne Thamuud tur la ci kenn ci ñoom. Xawmu Aad ak xawmu Thamuud, soo seetloo fu Alquran waxe ñii rek dugg ci ña ca des. Waaw, wax fii ne wa fi aadin, su ngeen jàngee xissab Aad da ngeen ca amee xam-xam, da ngeen ca amee ak waaru, da ngeen ca amee ak defaru. Lu xewoon? Is arsalna alayhim riha al aqim, loolooy xawmu Aad. Xawmu Uud nag, wa fii Thamud, mooy xawmu Thamud, ngeen baal ma, wa fii Thamud is qiila lahum tamatta'u xatta xiin. Leen waxoon ne toog leen wala bànneexu leen ba jamono ñëw, kenn du leen def dara li feeg yéen a ngi nekk ci li ngeen war a nekk. Fa ataw, ñu bàyyi fa lañu war a nekk, daal di dugg ci lu ñu warta nekk, daal di bew an amri rabbihim, ba bàyyi fa seen ndigal borom. Lu xew? Fa axasathum, mu jàpp leen azaiqatu, yuuxu ga. Waaw, wahum yansuruun, ña ngay xool, du guddi, bëccëg la. Fa mastataau min xiyaamin wa ma kaanu muntasirin. Fa mastataau min xiyaamin, mënuñoo jóg, wa ma kaanu muntasirin, te itam mënuñoo am ku leen dimbale, maanaam kenn mun leen a jàppale ba sunu borom du leen duma.
Mbokk yi, kon xisab Thamud, xisab Aad, sunu borom indi na ko ci Alxuraan ci barab yu bari, yu baree baree bari. Lu mel ni alam yatihim naba'u lazina min qablihim qawmi nuuhin wa aadin wa thamud wa qawmi ibrahim. Waaw, wa asaabu madyana wal mu'tafikatu, wala wal mu'tafikaatu, ngeen baal ma. Ñooñu kon seen xissa mooy ña nga dëkkoon ca wetu Yaman. Borom subhaanahu wa taala nettali leen, yónnee leenub yonent, muy yonent Yàlla bi tudd Saalix. Waaw, bi mu yónnee ci ñoom yonent boobu tudd Saalix, te fekk ñoom ñoo ñëw ginnaaw bi xawmu Aad demee, bi leen Yàlla alage. Xawmu Aad tam ñoo ñëw ginnaaw bi xawmu Noox demee. Noonu la ko sunu borom tudde ca ba demee ca Xaafir yi. Waaw, mislu da'bi qawmi nuuhin wa aadin wa thamud wallazina min ba'dihim. Xawmu Noox ñoo jiitu, tooñ Yàlla duma leen. Aad topp ca, tooñ Yàlla duma leen. Thamud topp ca, tooñ Yàlla duma leen. Wallazina min ba'dihim. Wa ma llaahu yuridu zulman lil ibaad. Yàlla nee na bul defe na nag tooñ a tax ma faagaagal xeet yooyu. Déedéet, ñoom ñoo tooñ seen bopp, tooñ nga jur Yàlla faagaagal leen. Ndax bu Yàlla yi tere yëf, yëf yooyu muy tere, xam ne baaxul ci xeet moo tax mu leen koy tere. Xeet waa jékki-jékki dugg ca, daal di alku, alkande yooyu, sunu borom nee na tooñul xeet wa, waaye xeet waa tooñ seen bopp. Ndax ñi nga xam ne ñoo ne ci pénc, jàng nañu naka la aw xeet di dunde, juddu xeet, màggu xeet, màggatu xeet ak alku xeet. Su moytu amee rek yu bari bari mën caa juddoo. Su moytu amul nag, fii rek la xeet wi di mujj. Bi Saalixu ñëwee, daf leen a woo ila taatillahi wa ibadati, topp Yàlla ak jaamu ko. Bi mu ñëwee ci loolu la leen woo, topp Yàlla, ñun ñëpp nañ ànd topp Yàlla te ànd jaamu ko. Waaw. Yàlla jox ko nag preuve yu leer yuy wane ne moo ko yónni. Waaw, ay preuve yu leer yuy wane ne moo ko yónni. Waaw, preuve yooyu mooy kera ba ñu waxee lañ wax, sàkku ko ci moom, dañu amoon genn gëléem goo xam ne gii bokkut ak giléem yi. Loolu moo doonoon kéemtaanu Saalix jëm ci Thamud. Giléem gu bokkut ak giléem yi. Giléem goo xam ne bu naanee pénc ma yépp yéemu. Waaw, giléem goo xam ne ak naanam bokkut ak naanu giléem yi. Giléem yi mën nañoo tiim paan mbaa ñaari paan naan ko. Moom waxuma la paan ak ñaari paan, waaye ndox mu nekk ca dëkk ba mën na koo naan. Waaw, mën na boole ndoxum dëkk ba yépp naan ko. Googu giléem du giléem gu ordinaire. Waaw, du giléem kese. Waaw, giléem plus la. Waaw, ak naanam daa wuuteeg naanu gëléem yi. Bu naanee dëkk ba du am ndox, ndox mépp la naan. Te itam, mu ngi mel ni tey teen boo xam ne bii wala seyaan wala yooyu, la cay nekk ci ndox lépp mu ne ko secc. Daa mujj ak ñuy aylantoog moom. Waa kër gi, waa dëkk ba rootee vendredi, samedi gëléem ngay naan. Bu dimanche waa dëkk ba root, lundi gëléem gi naan. Mu jàgg affaire bi déranger leen. Gëléem gi lekkam bokkut ak lekki gëléem yi. Waaw, gëléem gi lekkam bokkut ak lekk gëléem gi. Bu lekkee rek waa dëkk bi xam ne gëléem gi lekk na. Waaw, mën naa boole mboolem lu lekk ci dëkk ba ne ko tipp moom gëléem gi. Mënuñu koo suural.
Waaw, mën na fekk mango gu meññ mu lekk xob yi ak doom yooyu yëpp. Waaw, gëléem gi yaram bi niroowut ak yarami gëléem yi. Waaw, giléemu Saalih, giléemu Saalih, nangam nangam, dañ ko war a rey, gi giléem li muy def normalut, nangam nangam. Mu ne leen bu leen ko laal bi suu, laa tamassuha bi suu. Waaw, bu ko kenn rey, bu leen ko jéem a rey, waxuma jéem a rey, waaye bu leen ko dóor, bu leen ko dàq, bàyyi leen ko nii. Waaye penc ma loolu Saalix wax leen, ñoom mënuñoo wéy ci loolu. Waaw, ñoom mënuñoo wéy ci loolu. Nu ñu def? Fexeel gëléem gi. Waaw, fexeel gëléem gi. Am na saar bu ñuy wax suuratu Shams, sunu borom nettali na ko ca nettali bu am solo, ni nettali yépp ami solo. Kazzaba Thamuud bi taghwaaha idh inba'atha ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqata Allahi wa suqyaaha fa kazzabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawwaaha wala yaxaafu uqbaaha. Gëléem gi kon ni muy naane jaaxal na dëkk ba, ni muy lekk jaaxal na dëkk ba, ni yaram wi mel jaaxal na dëkk ba. Ba ñu bëgg sàkk ay pexe, Saalix ne leen bu leen ci sàkk menn pexe, bàyyi leen gëléem gi lii, laa tamassuha bi suu, waaye mukk faqatalu naaqa, ñu rey gëléem ga. Faqatalu naaqa, ñu dem rey gëléem ga. Waaw, wut benn xale bu góor bu dëgëru fit, bu dëgëru fit, waaw, neexal ko mbaa dig koy neexal, dig koy prime, waaw, dig ko jabarak teene terrain ak xaalis ak yooyu, gone ga dem reyal leen ko. Waaye Saalix ne leen comme rey ngeen ko, li ma leen àppal mooy fii ak mardi kenn du des ci dëkk bi. Bu fekkee ña ngoon ca vendredi, muy leen vendredi laan àppal, samedi, dimanche, bu lëndee mbir mi dana ñëw. Te mooy bu yeba ngeen toog rek, 3 fan daal laa leen àppal. Waaw, 3 fan la leen àppal, la Yàlla doon yónnee ak ñam doon yónni danañ ñëw. Waaw, sunu borom daal di yebal mbugal ga, te mooy yuuxu ga nga xam ne fu penc mi amee rek, bu ki yuuxoo, bu Jibril yuuxoo rek, lu baree baree bari xew. Waaw, Jibril daal di yuuxu, aha, nit ñépp tabarkalla daal di alko, jaasimiina ala rukabihim, waaw, wa mutaxabiliina ala wujuhihim, ñoom ñépp ña nga sukk. Waaw, ña nga sukk, sukk seen bëti oom, waaw, jàkkaarloo. Mbugal gu méttee ngu noonu, mbugalug jaaxle na groupe far dee noona. Waaw, mbugalug jaaxle na groupe far dee noona. Ñële di aat dañ leen a rey, ñu ne dung, kenn ku ne tëdd, ñii ñu rey leen, ñu nga sukk. Moo tax bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di woote, Quraysh di tukkee ka ñëw, sunu borom wan ne leen yéen a ngi leen di romb, bu ngeen dem relta chita jëm Sham, dañuy romb ñooñu nga xam ne ñooy waa Thamud, seen dëkkuwaay yi. Waaw, ñuy romb seen dëkkuwaay yi nii di gis ne fii la waa Thamud dëkkoon. Loolu ba tey jeexantal yi, soo demoon fu mel ni tey Turquie, jeexantal yii ñu lay wax nii, dañ naan la lii fii la xewe woon, lii fii la xewe woon. Mos nañ faa dem, ñu yóbbu ñu dëkk ñu Urfa, Urfa, ñu yóbbu ñu ci barab yoo xam ne macha Allah, dañ naan la Ayuba teen bii la doon roote, diw fële la juddoo, Ibrahima fii lañ ko doon sànnee ca bënn gaag yu ni demee. Moo tax Quraysh kaanat tamurru fi rihlati chitaai nahwa Sham shimalan li tijaara bi masakini qawmi Thamud. Bu ñu daan def seen commerce googu nga xam ne dañ koo miinoon lool, daan dem Sham Ñu dem Sham ca bëj gànnaar ba, dañ fa daan romb dëkkuwaayu xawma Thamuud yi, xam ne fii lañ dëkkoon, li alxuraan doon wax moo nekk nii, ñu ci teg seeni bët. Waaw, bu ñuy dem beneen rixla bi, muy rixlatu shayfi, di jëm côté Yaman, muy côté bi nga xam ne moo jëm booru bëj Saalum, dañ daan romb dëkkuwaayu xawmu Aad. Ñooñu waroon nañoo neex a waar lool ci xissa yi. Ñooñu waroon nañoo neex a waar lool ci xissa yi. Waaw, mu ngoog, ci ñoom la Yàlla yónni woon ariixal aqim. Walay ndeysaan. Ah, Yàlla alak leen ñoom xawmu Thamud ci nii mu leen alage, te mooy dañu weddi Yàlla tabaaraka wa taala ci kaw weddi yonent ba nga xam ne moom la yónni woon ci ñoom. Waaw, moom la yónni woon ci ñoom, ñu daal di weddi ko, ndax jàpp ne li muy wax nii ay wax rek la, li muy def nii ay pexe la. Ndeke li muy wax du ay wax dong, li muy def du ay pexe dong. Li muy def mooy Yàllaa ko yónni. Bi mu ko yónnee, nit ña nangul ko, ñenn ña bañal ko. Ña ko bañal la leen dikkal mooy mbugal ga. Moo tax kadaba Thamuud bi taxwaaha. Mu ne Thamuud dañoo weddi ndax seen mbugal gi leen dikkal. Idin baada ashqaaha, nee na ka jiite yëf yi mooy ashqaaha, ka gën a bon ca dëkk ba. Fa qaala lahum rasulullahi, yonent bi Yàlla ba Saalix ne leen: naaqatallahi, giléem gi giléem ak Yàlla, fa suqyaaha, naan bi it nun noo ko féetewoo, noo ko war a jox mi naan, naan nga yéeme lool. Fa kaddabuhu fa aqaruha, ñu weddi ko, cor giléem ga. Fa aqaruha, ñu cor giléem ga. Cor giléem gi mooy du dëkk ba yépp a ko cor, waaye kenn ko cor, waaye bu ceetaan ma amee dañ naan dëkk baa ko cor. Dañuy wax ne Assemblée nationale fi mu nekk nii bëriwul ñuy wate loi, député yëpp wate ko, bëriwut. Conseil économique tam bëriwut ñuy wate loi, député yëpp wate ko, bëriwut. Waaye bu ñuy ëpp watee dañ naan assemblée ba watee nañ nangam. Bu ñu ba ëpp watee dañ naan conseil économique wate nañ nangam. Léegi loola député yi wate, waa réew mi yëpp lay concerné. Waaw, waa réew ma yëpp lay concerné. Moo tax bi Saalif coree giléem nga, daf koo cor ci turu waa dëkk ba yëpp. Fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim. Waaw, moo tax Xaaj Abdul Aziz doon def kuuram bu rëy ba, darsam bu rëy ba te am solo, jëm ci képp koo xam ne kii dangaa yor ndomb ak député. Buñ leen indilee lu ñuy wate, buñ leen indilee lu ñuy wate, mu ne seet leen ci ñetti diggante. Seen digganteeg peuple bi, njëkk leen koo seet. Waaw, na ngeen seet ci li ngeen di wate seen digganteeg peuple bi. Bu ngeen noppee, seet seen digganteeg njiitum réew. Bu ngeen noppee, seet seen digganteeg nag seen borom. Ndekete lu waay wate fii, boo liggéey da nga lay lu taxoon nga wate ko. Mbokk yi, xisab Thamuud, muy niti Saalix ya, foofu la borom bi subhaanahu wa taala yemale seenu joxoñ. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Mu daal cay teg nag: wa qawma nuuhin min qabl innahum kaanu qawman fasiqin. Waaw, loolu la ci teg. Sadaqallaahul asiim. Nee na qawma nuuhin min qabl, lu jiitu niti Thamuud yi, lu jiitu niti Aad yi, min qabl, ndax Nuuxun mooy yonent bi njëkk yónni ci xeetu yonent yii. Innahum kaanu xawman fasiqin, mu ne ñoom woy juba ji lañu woon. Baat boobu la wolof di wax, woy saay-saay lañu woon. Xawman fasiqin. Waaw, ñoom tam Jël seen wàll ci nag wi. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, moom it Yàlla daf ko yónni ilaa qawmihi. Ginnaaw bi ñu gisee cànkute gi ne ci seen biir ak réer ak weddi Yàlla tabaaraka taala mi leen bind te wàcce leen ci kaw suuf, nee nañ fa kaana awwal rasulin yursiluhu llahu ila nnaasi fi l ardi. Waaw, mooy awwalu rasulin yursiluhu llahu ila nnaasi fi l ard. Waaw, Ibnu Jubayr ma ngay nettali ak ñeneen ñu dul moom bokk nettali ba, ñu ne nit yi Noox ya, waaw, dañ leen tudd, ñu ngi tuddoon Banu Rasib. Banu Rasib ñoom ay nit lañ, ñoom tamit ñu weddi woon borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, di jaamu ay xërëm, di jaamu ay bant, di jaamu ay monument yoo xam ne xad banaaha min qablihim min al ajjali li rijalin saalihin. Waaw, ay nit ñu baax nekkoon ca ñoom, ñu baax, ñu tabaxal leen ay monument di leen ko fàttali ko, taxliidan li dikraahum. Bi ñu faatoo ñu tabax ay monument di leen ko fàttali ko. Danañ wax nag ne loolu ca tabax gu njëkk ga ak génération bi ko fekkee ñoom amuñu problème, génération ba ca topp amuñu problème, troisième ba ñoo tàmbalee am problème mu di jox cër xërëm yooya, cër yoo xam ne borom bee ko yeyoo. Waaw, subhaanahu wa taala tudd na ko ci alquran, mooy wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaquusa wa yauqa wa nasra. Juróomi gaa yu baax yii bu leen leen bàyyi, bu leen leen bàyyee def ay yàlla. Te loolu bi mu xewee ci penc rek, kon ña ngay bëgg a jël cërub yàlla jox ko waddan wala jox ko suwaan wala wadd, suwaa, yaxuus, yaauux, nasr. Juróom lañu, ñu baax nag lañu woon. Waaw, ñu baax lañu woon, waaye baaxaay ga moo juróon nit ñi ñu ne ñii daal fàtte leen normalut wala jaaduwut, ñu def ay monument yoo xam ne daf leen di fàttali gaa yu baax yi. Waaye ma ne génération ba ko def dem, deuxième génération dem, troisième bi ñu ñëwee jàpp quatrième, ñoom ginnaaw fekk nañ fi yëf yi, lañ leen jox ci cër ëpp na lañ war a am, ëpp na lañ war a am. Nooxun tàmbali liggéey bi nag, nan lay teqee nit ñi ci lii ñu nekk, nan lay dindee seen xel yeeg seen xalaat yi ci lii ñu nekk, nan la koy raxase ci seen yuur yi. Loolu moo doon liggéeyub Noox. Moo tax suñu borom may ko temps bu yàgg, ndax loolu dindi ko ci boppi nit. Gis nga nit su xasee gëm dara, même bu dee ab bant, bala nga ko ca dindee coono bu ne danga ko daj. Waaw, stratégie bu ne danga ko jaar. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi, sallallahu alayhi wa sallam, moo man ñu bari. Waaw, 23 ans rek mu rek la yëf yi. Nooxoon am na 1000 at yu manqué 50, 1000 at yu manqué 50. Noox bi mu ñëwee fekk fi juróomi xërëm yooyu, nit ñi di xëy di leen toggal ndékki, di toggal xërëm yi añ, di leen toggal reer, di leen fomp ak nettoyer, kuy tukki tàggu leen. Waaw, boo xëyee ñëw fa ne groupe, waaw, dékk ko say loxo, wax li ngay wax. Nooxun loolu mu bëgg dindi xalaat yooyu, indi xalaat yi Yàllaa fi war a nekk. Sunu borom daal ne ko kaay nga dem nga liggéey liggéey bi, may naa la temps wu 1000 at yu manqué 50. Nooxun alayhi salaatu salaam daal di tàmbali di woon itam ña ilal imaani billahi wa tawxiidi wa ifraadil ibadati lahu.
Aw lillahi subhanahu wa taala. Mu tàmbali nag waaraatem wa ak tàmbali digal leen ñu topp Yàlla ak dig leen ne Yàlla dana leen jéggal. Mu ne leen yaxfir lakum min zunubikum. Waaw, li ngeen jot a def ci jaamu xërëm yi, su ngeen ko tuubee bàyyi ko, yaxfir lakum min zunubikum. Waaw, ñu jéggal leen seeni bakkaar. Defe naa ñuy topp Almisbaax, topp nañ sëñ Mbàkke si la jotaayu démb ci fajar muy alxames. Waaw, ci wàllu istixfaar yàgg ci aju seydul istixfaar ak yépp, Yàlla na ko Yàlla fay. Loolu la nabiyullaahi Nooxun wax nitam ña, yaxfir lakum min zunubikum. Waaw, dana bàyyi kon mbugal gi mu leen nar a teg, dana leen fi bàyyi ngeen dund ba jamono ku feebar wala ku màggat génn àdduna, waaye du leen mbugal su ngeen gëmee Yàlla gëm ma. Loolu leen wax. Waaw, ku sab àpp dem ca ngay dem, waaye Yàlla du leen alak te àpp bi jotul. Moom lay wax naan wa yuaxirkum ila ajalin musamma, wa yuaxirkum ila ajalin musamma. Du leen def ni mu defoon Thamud, du leen def ni mu defoon Aad su ngeen ko toppee. Mu tàmbali nag di leen woo moom Nuux. Waaw, di leen woo. Wa qad daa Nuuxun alayhi salaam qawmahu bi istiqdaami shatta al asalib. Maanaam lépp loo xam ne usluubu daawa la, maanaam xeetu woote la, Nuuxun alayhi salaam def na ko. Waaw, def na ko. Moo tax ca rapport am ba mu koy jeexal di wane fi mu jaar fépp, daf ne qaala rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Bankal sa baaram. Inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Woo naa sama nit ñi guddi, woo naa leen bëccëg. Waaw, woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg. Wooteeb guddi nag bu doon sunum réew ñu tudde ko gàmm. Waaw, wala ñu tudde ko conférence nocturne. Mel ni bu ñu nee conférence la ñu ne kon baax na, bu ñu nee gàmm la ñu ne baaxut. Waaw, foofu nag boroom xam-xam yi ñoom Baye Cheikh yal na Yàlla sàmm leen, ak ñoom Xaadim mala ca Amérique ak ñi mel ni ñoom, yal na Yàlla sàmm leen. Nooxun daf ne inni daawtu qawmi laylan wa nahaara, woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg. Woote guddi, waaw, mën naa tudd gàmm, woote bëccëg tudd conférence, wala woote guddi ba tudd conférence nocturne, woote bëccëg bi tudd conférence, te bañ cee boole lañ cee boole, boo ne conférence rek mu yem ca. Ala kulli xaal, ginnaaw nit ñi dañoo dëgër bopp, façon bu ne dana ko jaar, ndax taal bu tëx a tàkk la, taal bu tëx a tàkk la. Loolu moo dugaloon sunu magi daara yi, ñoom Oustaz Aline Gueye, ñoom Sidi Xaali ndeysaan. Waaw, ñoom Sidi Xaali, gaa yu baax yooyu. Waaw, ak ñi mel ni ñoom Oustaz Malick Ndiaye ñoom. Waaw, tabarkàlla, magi daawa bi jàpp ci ñoom El Hadj Cheikh Touré ak ñiñ ko àndaloon ñëpp. Xeet wu ne jéem nañ koo wooxe nit ñi, ndax lan? Toppandoo ca Nooxun mii nga xam ne qaala rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Ca la yem, mu ne déedéet, waaye dafa bëgg a wax résultat yi ñaari woote yooyu, yan résultat, yan retombées la ca amee. Mu ne falam yazidhum du'aa'i illa firaara. Mu ne woote guddi ba ñu daw ma, woote bëccëg ba ñu daw ma, maanaam daal nu ma leen gën a wooxee rek ñu gën maa daw. Sunu borom di dégg mu ñuy nettali. Waaw, mu ne wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum.
Saa bu ma leen wooxee pour indi leen nga jéggal leen. Waaw. Wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum. Ndekete kon kii woote day woo nit ñi ngir yët leen Yàlla, Yàlla jéggal leen. Ndax nit ñi ku ci nekkul ci Yàlla rek yaa ngi ci cheytaan yi, arrahman wala asheytaan. Waaw. Moo tax Yàlla mi, ni ma ko wax, suñu mbàkk mi ñemee débat, moom ñaari parti am. Ku mere ci bii dem ca bee, ku mere ci bii ñëw ci bii. Xisbu rahman wala xisbu cheytaan. Léegi nag Noohun dafa ñëw ci xisbu cheytaan, bëgg leen a woo yóbbu leen ci xisbu rahman. Nee na saa bu leen wooxee, jaalu asaabiahum fi azanihim, ñu dugal seen baaraam yi ci seen nopp yi. Ñu dugal seen baaraam yi ci seen nopp yi, wala ñu sakk seen nopp yi. Ndax baatu jaala ak faala ci tafsir amuñu prix. Waaw, la leen ommat rek la ñuy topp. Jaalu asaabiahum mooy dugal nañ seen baaraam ya. Parce que jaala mooy def na, faala mooy def na, noonu la ko mag ñi doon firi. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mag ñi, tabaarakallahu, magi daara yi Sénégal yi. Magi daara yi Sénégal yi. La tàmbalee Baqara ba Naasi, wala Fatiha jaar Baqara ba Naasi. Baat bu ne wutal nañ ko lu muy firi ci wolof. Ah, waaw, waaw, baat bu ne nag. Loolu liggéey la bu rëy. Liggéey la bu rëy, rëy, rëy. Yàlla na Yàlla fay leen. Moo tax boo fekkee jaala wala nga fekk faala, jaala mooy def na, faala mooy def na. Léegi lum def la ca kanam moo koy wommat mu jëlum piréem. Fii boo ne jaalu def nañu, def luñ def mooy sakk nañu wala dugal nañu asaabiahum seen baaram ya fii azanihim ca seen nopp ya. Noohu na ngi wax, bañ a dégg li wax tax ñuy sakk seen nopp yi. Allahu akbar. Cey. Moo tax wootekatu diine yàgg naa sonn. Wootekatu diine yàgg naa sonn. Ñu sakk seen nopp yi pour bañ a dégg li muy wax. Moo tax nun Yàlla may nu sansu haut-parleur. Waaw, may nu sansu rajo, may la sansu télévision. Yokkal la kàddu gi. Nga xam ne su boobaa du jar yuuxu. Moom nag daf daan yuuxu rek. Ndeysaan. Nit ñi sakk seen nopp ya. Ca lañ yam, mu ni déedéet. Wastaxsaw thiyaabahum. Wastaxsaw thiyaabahum. Waaw, ñu yëngal seen yére yi. Bu doon tey fii da nga naan dañuy gome seen grand mbubb yi bam saf sàpp ak gom. Buy wax ñuy xotoŋ xotoŋal yére yi. Ci, waaw, buy wax ñuy xotoŋ xotoŋal yére yi ndax duñ leen dégg. Ndax yére yi ñu gome dem saf sàpp ak gom, bu fekkee ñépp a ngi yëngal seen yos, kàddu gi bu dul haut-parleur du baafal, ba muy dul kàddu gi nit ñi duñ ko dégg. Waaw. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci ay 44. Nee na, wastaxsaw thiyaabahum wa asarru. Waaw. Nee na ñu nuur ca loola. Wastakbaru istikbaara, ñuy rëy rëylu. Rëy rëylu mooy defe ne message bi yow taxoo mu jóg. Xam nga léeg-léeg nga ni nit ragalal Yàlla, mu jàpp ne moom kon yow da nga koy yab. Waaw, message bi moom pour moom taxut. Fekk na ah kay. Waaw, mbokk yi, laay ji li ci sunu Borom tabaaraka taala wane ci niti Nuuxun yi, ak wane xaala bi nga xam ne ca la leen Nuuxun fekk te bëggoon la leen ca jële, ba tax mu leen di woo ilal imaan. Ma ne ña ngi ko daan daw. Bu wootee conférence du gis juróomi nit. Waaw, bu ñëwee ca marché ba bëgg a wax, ñu sakk seeni nopp. Bu ñëwee ca garam place bëgg a wax, ñu yëngal seen yére ya. Waaw, rekk ndeysaan, sax ca lool nag ndax dañoo rëy. Nuuxun continuer wooteem ba. Mu tàmbali leen woote en secret. Ginnaaw bu Bu waxee ca mbooloo ma, ñuy sakk seen nopp ya. Bu demee ca garam place ya, ñu yëngal seen yére ya. Bu demee ca marché ya, ñu nuur ca njaay ma. Mu commencé di leen woo, ndeysaan, alanan bi sawtin murtafi wa amarahum bi istixfaarillahi. Ndeysaan, cëy, 1000 at yu manqué 50 ci lii la nekk. Saa bu xëyee ne ca, bu ngoonee ca lay gont. Nooxu ne leen: summa inni daawtuhum jihaara, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. Waaw, nee na woo na leen jihaara ca kaw, yëkkati na kàddoom ca kaw. Waaw, muy daaw boo xam ne jëhër la, woo na leen ca kaw, sottiwul. Summa inni a'lantu lahum, nee na def naa ay déclaration, def naa ay papier, def lu ne def naa ko. Waaw, a'lantu lahum. Waaw, lu ne def na ko. A'lantu lahum, ñoom Mbóoj, gaa yi ne ci syndicat yi. Waaw, ñoom Mademba Sow ak ñoom, soo masaan jàng a'lantu lahum, mooy syndicaliste yi bu ñu daan woote am ndaje, mën ngaa dugg ci super, romb affiche bi, liir ko, te super baa ngi daw. Loolooy summa inni a'lantu lahum. Bu dee nun arabisants yi, Yàlla nun Yàlla yërëm. Bu nu bindee yëf yi, boo fa rombee doo ko mën a liir. Ndax dangay romb ñu bind bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kaar bi dem. Loolu bala nga koo jeexal, fekk kaar bi jàll na. Waaw, ñoom nag bu ñu ko wajee naan AG, dañu bind AG 15 2 91 Sangalkam. Jeex na. Maanaam boo fi romb, da ngay romb rek liir lépp. Benn système la boo xam ne bii Nooxun daf ko def, moo ko jàngal syndicaliste yi. Mooy i'laan. Mooy i'laan, mooy affiché loo xam ne ku fa romb, lu woto bi daw daw gaaw gaaw, nga mën ko liir. Xam nga ne AG 17 deuxième mois, 17 2 21, Géejawaay. Loolu boo ko rombee, lu oto bi loolu da nga ko mën a liir daal di jàll. Moo tax léeg-léeg itam gis flash yooyu nit ñi di ko def te di ko gàttal, lu am solo la, waaye def ko mu rëy a rëy rëy rëy. Ba demee ci Suleymaan, keroog ba muy bind lettre ba Balqiis, lettre ba tabarkalla gàtt ga ëpp na, waaye njariñ lépp nga ci biir. Waaw, loolu ci daawa Nuux nañ ko ci jàng nun ñëpp. Message su daawa day gàtt. Message su daawa day gàtt. Waaw, moo tax kuy daawa tamit ci di conférence wala yooyu, di dem bañ koy wan montre bi naan ko waxtu wi jot na, loolu tam Serigne Cheikh nee na noppi jot na. Serigne Cheikh nee na noppi jot na. Di wax ci mbooloo bañ naan déglu leen, Serigne Cheikh nee na noppi jot na, yow yaa war a noppi. Nee na summa inni daawtuhum jihaara, ndeysaan, summa inni a'lantu lahum, waaw, wa asrartu lahum israara. Asrartu lahum israara mooy porte à porte. Waaw, porte à porte. Bu duggee ci kër gi, wax ak waa kër gi wala wax ak boroom kër gi. Moom tam, loolu tam lu am solo la ci daawa. Nun la amee solo ci politique. Ñaar ñëpp koy jëfandikoo. Ñaar ñëpp ñoo koy jëfandikoo, porte à porte. Waaw. Ki ci ëpp sens nag mooy ki ko doon def ci mbirum diine, kooku moom bu xawee kii tuuti rek mën naa am. Waaw, porte à porte. Porte à porte it, wa asrartu lahum israara. Nit mën naa def daawa sirriyan, en secret, te mooy daawa saamita lañ ko tudde. Mooy liggéey ci daawa, liggéey boo xam ne bii du jar wax. Du jar wax. Ay fee lay doon, ay jëf. Par exemple, ndaw ku ndaa bi nga xam ne Imaam Ablaye Ndaw, da ngeen a daje ci boulangerie bi, mu bëgg a jënd juróomi mburu, nga fay juróom yépp, bés boobu dootu ko fàtte. Waaw, bés boobu dootu ko fàtte. Waaw, nga ñëw fekk boulangerie bi, ndeysaan, Imaam Ablaye Ndaw ne ko jox ma 5 kilo yu mburu, nga làmb sa poos fay ko. Waaw, saa nga wala nga nuyu ko rek fay ko. Waaw, saa nga taxaw fa mu naan la jërëjëf ak Yaay kan ak yàlla na yàlla fay. Gis nga loolu, Imaam Abdoulaye Ndao du ko gaaw a fàtte. Loolu ci daaw bi ci la bokk. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Nooxun mooy jàngale daawa. Yàlla nañ àgg ca suratu Nuux ci tafsir ba nu gis rek rapport bu rëy boobu mu defoon kere bi mu wootee ba noppi, ba nga xam ne liggéey ba jeex na. Waaye yàgg na leen di njéggal nag. Déggal ci kaw def na woon li taxfira lahum, wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabihum fi adanihim. Gis nga foofu li taxfira lahum. Feneen fay mu ne yaxfir lakum min zunubikum wa yuaxirkum. Waaw, fii itam nga dégg mu ne fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana ghafaara. Waaw, fa qultu, ndeysaan, dafa yéene jàmm xeetam wa, mu jox leen benn kayfiya, kayfiya boo xam ne bu ñu ko defee réew ma dana naat, réew ma dana naat, jubóo dana am, alal dana am, njaboot dana am. Mu baaxee leen kayfiya googu publiquement. Nooxun, allahu akbar. Ndax aw xeet ku leen di woo danga leen di yéene jàmm te di leen wutal solution te bañ leen wutali problème. Aw xeet ku leen di woo danga leen di yéene jàmm, wutal leen jàmm te bañ leen a indil ay problème. Déggal Nooxun: fa qultu, damaa waxoon sama mbokk ne leen istaxfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom, na astaxfirullah yi bari. Istixfaara ngoog. Waaw, na astaxfirullah yi bari, istixfaara ngoog. Waaw, tabarkàlla, sunu mbokk Oustaz Ahmed Daam ca kay fi yàm ba, yàlla na ko yàlla yokk wér. Istixfaara ngoog. Te istixfaar gii mu leen yéene, lim leen nar a jural jar na di wax istixfaar, rawatina kayfiya boobu. Fa qul istaxfiru rabbakum, mu ne mën na leen jéggul leen seen borom. Ah waaw, astaxfirullaha, astaxfirullaha rekk, tabarkàlla, mu tax a dakk. Luñ ci amee? Mu ne innahu kaana xafaara. Li ngay njëkk amee ci istixfaar mooy sutura. Ku bari lu wax astaxfirullaha day am sutura, te àdduna ba àdduna daj sutura fi gën. Yàlla na ko yàlla may leen ko. Waaw, te it nu sàngante sutura te bañ a xawwente ay sutura. Waaw, ku ci ne ci ñun na sàmm ni muy sàmmi suturas boppam, na ko sàmmi suturas keneen. Ba yawma tubla sarairu jot. Waaw, ba yawma tubla sarairu jot. Ku yàlla jéggal nga mu continuer suturaal la, kum jéggalul xawi sa sutura, te mooy ña daan xawi sutura yi. Ëpp naa def. Innahu kaana xafaara. Waaw, innahu kaana xafaara. Muy benn koy. Kon kuy wax astaxfirullah, sëñ Mbàkke, yàlla daf koy suturaal. Loolay benn. Yursil sama aleykum midraara. Pénc wax astaxfirullah dañuy am taw, dañuy am taw, dañuy am nawet, nawet bu ànd ak xéewal. Yursil sama aleykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin. Astaxfirullah day neexalum réew. Astaxfirullah day neexalum réew. Waaw, ko defee ko seen poosam daraa nga ca. Waaw, nga wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin, ak i doom, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mbokk yi, yàlla ñu dund ba àjjuma te weesu ko, ñu ñëw teggi sun baaram ci xissab Nooxun boobu, ndax xissa la boo xam ne moom it alxuraan tënku ko rek nim tënkee xissab Thamuud, waaye daf koo teqental ba mu yaatu, tabaarakallahu, ndax day jëriñ penc mi ci wàllu tawxiid ak wéetal yàlla. Yàlla na yàlla boole sàmm, boole nu aar, def jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Jaajëfal sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ñoom ñooy ànd lii nga xam ne mooy jataay bi ci buy tàmbali ak ci buy jeex. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala boo di seen mbokk Adja Issa Niang, ngeen ànd tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi Wa barakaatu.